Ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre, taxaw baare tali bi. Journaliste yi duñu ma weddi. Ma taxaw à 20 mètres, wàcc oto bi, dox jëm ci gendarme yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne suñu ay kilifa nee nañu, dégg ngeen ko ci vidéo yi, suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel, kon sa convoi bi mënta yegg Bakel. Ma ne leen aha kay, waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel, convoi lu koy def du ay oto. Comme oto yi ñooy problème bi, banaa fi oto yi, man léegi damay dox. Ñu ne ma doo dox. Comme waruloo dox, ñu téye ma. Ma ne leen bu fekkee ne mënu leen ma bàyyi ma dox jëm Bakel, man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, parce que c'est mon droit. Moo tax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax ne wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel La ñu ma xañ.
Article 11.
Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew mi. Loolu constitution moo ñu ko may.
Article 11.
Ci article 11. Ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem, kon bu boo ngeen jàpp ma, ma xam ne jàpp ngeen. Ci lañ ma jàpp. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi. Et li ci metti rek mooy li ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, ne ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso. Dinaa ñëw ci nettali gi yépp, fañ ma dugaloon ca Bakel, cellule ba ñu ma dugaloon, mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee, boole ci drap akub njaganaay. Ma tegal leen fa drap bi, tegal leen fa njaganaay bi, tëdd ci mbuus mi ak mber gàddu. Ñu jàpp ma, dugal ma ci cellule boo xam ne mook toilette bi ñoo taqaloo. Bu ñuy saw ci toilette bi da nga koy dégg, leneen lu mu àndalit da nga koy dégg. Ngeen xamee ko noonu. Lañu ci jublu woon, wax ju yegg dafa ko moom. Lañ ci jublu woon mooy toroxal ma, mais xamuñu ne man ku ma xam xam ne der la. Man ku ma xam xam ne góor Yàlla piir la. Man li ma suñu borom dénk, mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yàkkal, et ñi may àndal xam nañ ne awma problème yooyu. Bi ñu ma jàppee le samedi 19, bi ñu ma jàppee le samedi 19 octobre ba keroog ñu may atte le 30 octobre à 21 heures, amul benn yoon bu ma jël lekk dugal suma gémmiñ. Ndox lay naan, bu guddee ma jël pomme wala ma jël banane. Le major infirmier bi nekk ci prison bu Tamba, Manga, Xam na ko parce que bis bu nekk dañ ma doon jël xool suma wér-gi-yaram. Njiitu prison ba ca Tamba xam na ko. Ma leen dalal seen xel rek, musuma grève de la faim. Bokk maag ñiy tappale di grève de la faim. Musuma grève de la faim. Et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox, loxo yi muy jaar laa wóoluwul. Moo tax nanguwuma woon lekk-lekk bi. Ma jublu ci rek di ko leeral. Communiqué bi gendarmerie def